Oustaz, lan la Yàlla wax ci weeru koor?
Kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun.
Maanaam?
Ee yéen xeetu Sayduna Muhammad, man Yàlla farataal naa ci yéen weeru koor comme ni ma ko farataalee woon ci ñi leen jiitu.
Pape Cheikh, kutiba alaykum daan nga ko dégg?
Waaw, kutiba alaykum boobu yàgg naa ko dégg wal fajri defe naa.
Walf naka lañ ko daan waxee?
Kutiba alaykum.
Ah ok. Oustaz, est-ce que ñëpp war nañoo woor?
Dafa am ñu koor war, am ñum warul.
Kon am nañu wër te woor?
Waaw.
Maanaam doo dégg koor gi ñëw na rek nga woor.
Parce que doo dégg woor rek woor.
Ah, noonu la demee. Laajal Pape Cheikh mi ndax ñi war a woor ren ci la bokk.
Est-ce que ñi Yàlla sélectionné pour ñu woor ci nga bokk?
Man de bokkuma ci moom. Man personnellement, bi ma xamee ni koor gi laa ñëw daal, télé bu ne toog naa fa ne leen damaa feebar.
Léegi oustaz, ñi nekk si biir kaso yi ba pare feebar, ñoom est-ce que dinañ woor?
Kii daf may gaaruwaale wala?
Sëñ bi, ñi ngi fi toog ba léegi waxuma ak yow, man damaa laaj rek, oustaz laay laaj.
Boo waxaatee lu jëm ci man, dinaa leen wax ay bal ndax am na yu ma leen xamal.
Pape Cheikh, maa ngi jégalu. Oustaz, góor ñaata at la war a am soog a mun a woor?
Bépp góor goo xam ni am nga ñetti karaw.
Ñetti karaw, ñetti karaw yooyu moom karawu fan la?
Karawu sikkim, karawu poqtaan, karawu naq.
Mais karawu naq bi su dee bariwul, est-ce que da ngay woor?
Ñetti pepp rek boo ko amee maseur nga.
Yow fan nga gis kuy am ñetti pepp yow?
Parce que place bi yenn saa yi am na ci place yoo xam ay ñetti pepp.